Ko moomee waaw leen góor di leen sargal ci way wee. Yande Mbaro juddu falandinke Yande Mbaro juddu falandinke Umexeta waalo. Yande Mbaro juddu falandinke Yande Mbaro juddu falandinke Umexeta waalo. Yande Mbaro juddu falandinke Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande Mbaro juddu falandinke Tarata tarata sinangindo fan ñu nga naan cosaani maam lo. Yande Mbaro juddu falandinke Tarata tarata sinangindo fan ñele ñu nga naan fowum góor lo. Yande Mbaro juddu falandinke Fariyole ci waalo dina ko daan Alaaji Alaaji gay na ko samba lingero mi cingu mama jam dina daw maro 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 fariyo ile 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 ile. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Fii ñoo ko moom, fii ñu ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo, yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lambu jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki dem mu njaay drapeau ancien couloir ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lambu jël du ñaaw. Kon yande mbaro juttu falandinke ay mexe xaaga juwaado. Saraka saraka sinakino fa ñu nga naan ndongo dem na. Kon laare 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 laari boro waaw. Laare laare yow laari boro waaw. Aduna ko bela jeere, duniya ko meri mere waaw. Dudu Bakar Sarr amoon na fi doole tëmbal la. Tyson Senior ak bëri woon doole ak a teel. Boy Niang ca Thiès amoon na fi doole tëmbal la. Alioune Seye ca Waalo ak bëri woon doole te teel. Laare baaxu góor la, bëri cosaani mam la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la yaay. Tubaabu joor ak bëri woon doole ku mu door nga daan.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, une télé une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di amaan mbégte ak contentement bu mag, di leen siyaare, di leen xamal ni nag seen mbégte rek mooy suñu yitte. Mbokk yi, Bantamba TV, gis ngeen boobu ba liggéey, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci wàllu làmb, ndax làmb gis ngeen ni réew mi macha Allah dañ ko bëgg, ah rawatina jeunesse bi. Mais nag guddiñ toll nii moom làmb xaw naa tagga témbe tuuti. Waaw, li tax ñu te mu tagga témbe nag, ku ne xam na ko, xew-xew yi xew ci réew mi. Ah loolu moom moo tax làmb ji instant bi ñu arrêté ko ba jusqu'à nouvel ordre. Kon ñu ngi ñaan Yàlla dellu si jàmm ci réew mi. Tey mbokk yi, la Bantamba TV dañu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Médina. Médina ñëw fekk fi kenn koo xamante ni ndaanaan la ci làmb, ah ki nga xamante ni bésam ba ak Zarko Dootuñu ko fàtte bésam ba ak armée. Moom bés bu mu bëree bésu ndaanaan la. Bés bu mu bëree nag da ciy dem ba jeex. Waaw, bés bu mu bëree nag coow li day bari lool moom Mbaye Gouy Gui. Waaw, tey moom la ñu seet si tey fii ci Médina. Ah, mu doon ndaanaan boo xamante ni làmb moom dootuñu ko présenté Mbaye Gouy Gui, rawatina axlu làmb, le fils de Dieye promoteur. Mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Balla, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maay gërëm sama sëriñ, Serigne Tafa Diouf, borom boox ak Njaañ, di ñaan sëñ Modou Diouf, Yàlla sunu borom yokk ay leeram. Di nuyu waa Bawol fa ma dëkk, Réfane Susumaan ak Réfane boox. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu képp koo xam ne deretu Bawol Bawol a ngi daw sa yaram, Lambaay Lambaay. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu nag waa Medina fii ma dëkk, Medinatul Munawwar. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Medina laa la fekk, dëgg la, mais Mbaye, lamb ji dafa instant bi dafa tëgg témbe. Mbaye ne xaaral ma dem xooli daral bi, teg samay xar jaay. Mais xar bi ba ma ko doon jaay, loo ma koy jaay?
Bii ma la ko doon jaay, 50 rek laa la koy jaay, 250 000 pour yow.
50?
Waaw, pour yow.
Ah waaw, xar yi moom seer na di.
Ah mais xar amul ba yow doom day.
Xar bu ndaw bi, maam Cheikh.
Xar bu ndaw de.
Xar bu ndaw bi mu ne ma 50.
Non, bii du xar bu ndaw de, bii xar bu baax la de, doom day. Waaw, xar bu baax la de. Pour ba yow, pour yow la sax, bu dee keneen bu joxe 350 000 du ma ko jaay. Lu leer laa lay wax.
Ah non, xar yi cher na.
Ah, xar moom seer na, Babacar.
Yow kon yow ren bëri na ñoo xamante ni tey jii, ah, boo moytul dañuy cotiser jënd xar de.
Waxuma la cotiser sax, mais am na ñoo xam ne bu ñu reppee ginaar la ñuy tëbasee. Waaw, parce que ñu ngi ñaan nag Yàlla sunu borom ñëpp am xar, mais fi mu toll nii boo laajtee ci àll bi ak frontières yi xar dikkul, loolu mooy problème bi quoi. Waaw, am nañ cim tiit de, lu ne solution nag mën na am.
Man de danga maa tiital fi mu ne.
Ah, solution mën na am de, ma ne ko ci solution mën na am de.
Yàlla Yàlla mi borom jaam ñi daal, yal na Yàlla yombalal ñëpp, borom kër yëpp xarub tabaski.
yaa ma gën a xam.
Ci barki Cheikhul Khadim, ñaan nañ ko Yàlla, ndax période bi li ëpp ci borom kër yi dootuñu nelaw, wala ñu ci bëri dinañ dugg ba dugg ci lu nu manul, te Yàlla tegul kenn lu mu manul. Kon Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp. Mais fan yee gis naa la yow ak armée, tubaarkàlla macha Allah, ngeen def accord de paix bi. Mu nekk loo xamante ni ak lu làmb ñëpp ko rafetlu, parce que àdduna moom sa waay jàmm rek a ci xaj. Waaw, loolu dafa neex, ñu ciy gërëm nag jéy seen. Ah, di ci gërëm pël bu rafet, ñoom ñëpp ña fa teewoon. Ah, Abdou Sène, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci.
Waaw, gis nga, ginnaaw Yàlla loolu yëpp Baye Balla bu amee, grâce à sama papa Dieye, grâce pël bu rafet, grâce Abdou Sène jarbaatam, sama doomu ndey, sama xarit, loolu yëpp ñoom la. Sama papa Dieye moom mention spéciale, pël bu rafet waxi noppi, parce que lu rafet rek a rafet. Ba yow kii Baye Balla, am na loo xam ne jarul nit di ko yee muy jëm sa kaw, parce que bu dara amee erreur am, ñu toog nangoo tuub jégglu fépp, armée nangoo ñëw taxaw, ñu ma tuubalaat ko ci kanamu sénégalais yëpp, baalu ko ak wan ne ko maa juum. Loolu ku ko rafetlu wut rek damaa defe naa fa nga te àdduna gépp a ko rafetlu. Kon dañuy gën a sant Yàlla, di julli journée bi, di gën a gërëm sunuy àndandoog sunuy am di jàmm, di ñaan Yàlla mu bañ ñoo dalati, te ci kàttanu Yàlla duñ dalati incha Allah. Erreur la woon rek.
Xam naa da nga naan dootu la dalati, waaye li mu lay dal bari na, parce que yow say neer dafay tàng. Lu ëpp ci ay combat Mbaye Gouy Gui, saa bu ñëwee xadar lay ñëwee. Lan mooy waral loolu?
Waaw, mais du ma comprendre sax Baye Balla, parce que ñun moom bu ñuy dem si lam dañ cay dem ba jeex, duñ bàyyi dara. Xam nga li ma la wax, fu ne la ñuy dugg, gauche droite, ne ci liñ war a nekk lépp, duñ bàyyi dara. Luñ ñu joxit dañuy ñëw def ko nañ ñu ko waxee. Xam naa yenn avant am yenn yoo xam ne nag dañ ñuy ëpp doole ba duñ ci mën dara, mais nag dinañ xel di limiter, di xool fu muy yem quoi, waaw.
Non, ba ci say signature de contrat damay gis ne Mbaye Gouy Gui saa bu amee combat, premier jour bi combat am taxawee ci la Mbaye Gouy Gui day mel ni ku nu xabtal. Est-ce que Mbaye Gouy Gui du maanaam du xabtal yi muy takk la, wala Mbaye Gouy Gui moom moo bindoo noonu naturellement, dafa nekk ci moom?
Naturellement nag man li may gis nii, naturellement ni may kafe ni laay tànge, ni may kafe nii ni laay mere. Te xam nga rek làmb boo xasee signé ak sa morom, loolu xare la, amatul lu yomb. Saa boo ko gisee ki ngay signé rek ngeen bë ki nga war a bëree rek, da nga war a mel ni gaynde. Xam nga li ma la, saa boo gisee ki nga war a jëflante rek, da nga war a mel ni gaynde, parce que da ngay leer ne kii daa jóg pour am lum lijjanti ci yow, lijjanti la vite fait. Kon yow léegi loolu doo ko nangu. Boo dee gaynde doon bañkat dëgg, day am noo mel.
Te man naturellement nag loolu ci man la nekk quoi, tàngoor. Mais nag yaa ma gën a xam daal, bu dul làmb loolu du am quoi.
Ci say préparation combat, toujours damay gis ni day metti lool ci préparation bi. Muy avant, muy pendant, muy après.
Wuyul ma ko neexoon.
Ah, li ci ëpp ci combat yi.
Dëgg la.
Muy avant, muy pendant, muy après. Lépp day metti ci Mbaye Gouye Gui.
Dëgg la, waa, mais loolu
Lan, est-ce que Mbaye Gouye Gui amul leneen lu mu war a defaraat ci staff bi lay doon wala ci lan lay doon? Wala ci moom, ci comportement?
Non, parce que xam nga tey ji mosuma déborder ci làmb, mosuma def loo xam ne ku ne ci day wax naan lii waru ko def wala lii guleen mu dal ma. Man liñ ma xamee neexal, def li mbër war a def, yëngal ba borom làmb ji. Te nag promoteur du ma gën a gore, mënuma taxaw laaj ko ay centaine de millions mu fay ma ko, ma ñëw di raay bésam. Loolu day mel ni yéene woo ki la jox xaalisam jàmm. Li nga war a def mooy jaay produit am ba nit ñi mën ko xool, mu gis ci boppam, nit ñi mën a ñëw ci làmb ji. Man benn promoteur mosuma tëgg jàpp boppam, masul ne ku ma mës a tëgg da ngay bëgg ma, da nga may bëgg a tëggaat, waaw.
Waaw, gis naa ne saa booy bëre nag, sa am na sa lamb booy mujjee bëri ca stade Iba Mar Diop, sa diggante ak Zarko. Keroog dama gis ni Bawol bool yëpp a génn. Booy bëri ak Medina, ñëpp a génn rëbës bi.
Dëgg la.
Surtout waa Kusum.
Dëgg la.
Mais booy bëre ba tourné ba gis ñooñu ñëpp nekk sa ginnaaw.
Dëgg la.
Amul dara lu mu mën a def ci yow?
Dëgg la, loolu moo may gën a yokk sax, loolooy gën a tax li may def ma koy gën a def. Baye Balla mosuma réeral mbër ci làmb, te du ma réeral mbër ci làmb ba may ba bëre. Loolu ci kàttanu Yàlla, loolu ci man la ne. Dama ne la dafa am sama làmb yu jàll, ma xam li ma ko yàqal, muy sama làmb ji jàll bu yàggul avant may bëreek armée, wax naa ko fu ne.
Sa lamb ji jàll boo ngay bëre ak armée mooy kan? Xam mooy Zarko.
Waaw, xam nga dama ñëw tey jii, njuumte am ci, njuumte gi du man, samay kilifa juum ñoo ñëw def loo ma loo xam ne xaw ma ko ci bëre, di ma taxaw loo man loo ma mas a xamee ci làmb ba may bëreek Alioune Seye Senior.
En tant que champion, c'est pas la première fois ngay doog a bëre. Est-ce que dañ la war a wax taxawal rek nga taxaw?
Mais dafa amoon combat bi dayo bu mu toll woon boo xam ne tey jii il faut ma réserver sama bopp ci ñoom, li ma leen jox ci cër. Ma ne ñii bàyyil ma def liñ ma wax. Lii tey lii yàgg Maam Balla bi may bëreek moom dañ ma ne xaar ko. Bi ma duggee ci géew dama ne ah ñii bàyyil ma baleen foofu, def li ma bëgg a def. Ba ma leen fa ba songu ko, te dañ ma doon wax moytul wet gi day mboot, ma ne leen waa coow jibut ban suuflee dama ko song ci wet gi muy mboote, ci laa jaar yenu ko dóor suuf. Kon xam nga rek boobu bés bi ñëw, ma ne lii nag ndéeg bés bu mag la, bàyyil ma def liñ ma wax, jox leen cër tuuti. Mais bu démb doon tey loolu du am, damay bëree na ma daan bëree.
Mais bés bu mag, est-ce que du expérience moo koy bëree? Mais pas ngi ñi lay ñi ngay àndal de. Ñëpp boo leen dégloo mën nañ la perturber.
Dëgg la, non, xam nga rek staff moom dafa doon ñoo xam ne du doon kenn, du doon ñaar, ñoom ñëpp dañuy toog tënku ci kàddu. Kii lii lay bëree, kii lii lay bëree, lii lañ bëgg nga def. Léegi ci loolu ngay concentré wu liggéey ci, ñëw préparé. Te léeg-léeg sax nga waaj ci dara ñëw la nga waaj doog fa fekk. Mais dama ne la Baye Balla daal, lu ma la mën a xamal mooy mbay fi mu ne nii yeewu na ci làmb te doonul mbër mu kenn di naxati ci làmb, waaw.
Doonul mbër mu kenn dootul
naxati ci làmb. 17 combats laa bëre, Baye Balla.
17 combats, ñaata victoire?
4 défaites laa ci am, lépp ay victoire la.
Et pourtant adversaire yi noonu lañ taxawee di la xaar.
Waaw, moo tax fi mu ne nii taxaw naa ma ne di xaar gaa yëpp, ku ñëw pare naa.
Adversaire yi ñu ngi ñëw.
Non, gaa yaa ngi wax rek, mooy loolu. Sama staff daal waxagun ma dara. Maa ngi toog di déglu sama papa Dieye, sama papa Bada Dione, sama papa Daouda Sarr ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Coly Faye numéro 2 ci adversaire yi la bokk.
Non, Coly Faye numéro 2 du sama adversaire, Baye Balla, non, bokkuñu, dafa tegale ay defet. Waaw.
Ah non, bu tegalee ay défaite nag.
Du ma bëreeg mbër mu daanu fi mu ne nii li ma lay wax nii, man produit bu jar laa de.
Pourtant armée bu ko neexoon ne du bëreeg mbër mu daanu.
Non.
Ci défaite.
Armée daa jóge ci defet, ma jóge ci defet. Ñu boole ñu.
Mais nag lamb fonctionné wul noonu de.
Waaw, mais man.
Mbër yàgg naa daanu ñëw xoolal bëre bëre ba dem roi des arènes.
Waaw, loolu weddiwu ma ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom def ko roi. Coly Faye 2, Yàlla na ko Yàlla sunu borom def roi, mu doon jiglaayam. Mais dama ne la.
Te ay combat royal la bëri na.
Waaw, combat royal yooyu mu bëree ñàkk ko nag, moo tax mooy loolu du ma bëre moom. Teg naa sama bët keneen ku dul Coly Faye 2.
Ci kan nga ko teg?
Non, ñi ma ko teg bëri na, champion yi ci kaw. Coen si mu ngi fi, amul combat, nañ ma ko jox.
Waaw, Coen man Coen bu ko neexee ne du bëri ak yow.
Waaw, mais pour fu mu ko teg, Coen si ëpp may combat.
Coen su jógee ci Diène Kaïré, jógee ci double moteur.
Mais déglu.
Ñu jox ko Lac Rose mu daan.
Mais ñooñu ñooy ñan? Du ñuy mbër.
Mbër lañu kay.
Yan licence lañ yor yi ñu yor?
Waaw.
Ñaata lañ koy daggee? Du 10 000 francs ak yooyu. Moom man moom laa yor wala yoruma ko?
Moom nga yor.
Lan laay bëree? Du grand combat.
Ah mais yow yaa ko wax léegi de, dama ne la.
Non, dafa am mbër yoo xam ne doom day man Coen si rawuma ci làmb. Man war maa toog fi sax di détail ci moom, rawuma ci làmb, daanu fi ku ma daanut.
Ay champion la daan, ma daan ay champion. Yaa ngi may dégg.
Mais bu nu naxante nag.
Non, naxante amul, Baye Balla, da ngay wax liy dëgg.
Non, bu nu naxante.
Mais maa ngi lay Dëgg, waaw, merci, loolu ngay wax, waaw.
Man ci sama gis-gis laa wax.
Man samay adversaire Samay adversaire ñu samay man samay mbokk ak samay supporter ñu ngi may wax mbër yu ëpp niveau.
Mooy Quench dafa bëre xool. Ñan lañ lay wax?
Ñu ngi may wax mbër yu ëpp niveau sax Quench si bokk ma wax la ko tey, samay mbokk ak say ñiy tëgg làmb.
Mais ñoom nañ la wax li mën a nekk tamit.
Waa, li mën a ne lañ ma wax. Man dama am lu mënta ne ci àdduna. Man Modou Lo sax war na maa mën a bëree ak moom, Baye Balla. Li ñëpp yor laa yor fi Xam nga luy wax ji, parce que xam nga luy problème bi, li ñëpp yor laa yor.
Boo góorgóorloo koy egg ca kaw bëri.
Nee ma mooy lan?
Mooy lan?
Damay bëree, bu ma bëree mu neex, su ma xeexee mu neex, bu ma ñëwee du stade bi ba mu fees. Léegi loolu lu am, leneen amul.
Mais wax ma sa adversaire potentiel boo xamante ni tey war ngaa mën a war nañ la mën a jox avance bi nga jël.
Doom nday, sama adversaire potentiel mooy dama ne la Coen si maa ngi moom combat la. Yaa ngi may dégg? Làmb ji nga toog fi bëre woo amul benn njariñ. Est-ce que dégg nga ma? Ama neex bëreewut, amut combat, sunu grand la, bu ma mayee chance ma jël. Yaa ngi may dégg? Moussa Ndoye, bul ma mayee chance ma jël. Ku dem bay laaj sos moom amoo looy bañ. Moussa Ndoye na ñëw ñu bëre ma ak moom.
Yow daal Moussa Ndoye nga, Moussa Ndoye, Moussa Ndoye nga teg bët.
bu ñëwee Moussa Ndoye, Coen si.
Ah, Moussa Ndoye, Quench, ama neex.
Coen si ama neex, parce que ama neex dafa daan sama grand booy ba.
Yow daal da ngaa xool mbiru lébu yi rek ne kaay leen ñu.
Merci. Man ba may bëre ba léegi nag benn lébu laa bëreet, muy Bébé Bismi, te dama ko yenu ba taxaw dóor ci suuf. Dama bëgg a yenuwaat beneen lébu dóor ci suuf.
Lébu yi fii lim neexu ñoo yenu de.
Waa, déggoo li ma la xanaa ñi ma la limal nii, képp ku ma ci jël ma yenu la ba taxaw dóor suuf.
Waaye Mbaye Gouy Gui lan lay wax nii?
Xamoo li may wax? Xanaa xamoo ci kàttanu Yàlla buñ fi Yàlla bàyyi ak jàmm ba Tabaski jàll, incha Allah. Papa Dieye dal ma yóbbu Dubaay, ma dem entraînement ji.
Nga dem entraîné ji.
Waaw, incha Allah.
Te Dubaay rek nga gis ni fa nga war a mën a entraîné.
Foofa la sama kilifa gis pour yóbbu ma fa ma entraîné. Dubaay gën a fere ci àdduna bi. Waaw, kon bu lee dal ma fa yóbbu rek nga xam ne kii caaxaanut ci man, kafut ci man, Papa Dieye.
Dieye Sène, waa ñu ngi koy nuyu moom tamit, nit ku baax moom la ñu àndaloon dem seeti Serigne Ahma Mbacke. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ca Daaru Salaam, di ñaan ñu yàgg ko teew bés boobu, bés bu mag la. Ah, Abdou Sène, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sa diggante ak CNG de lutte bi, nan ngeen mujjee?
Waaw, CNG, maa ngi nuyu sunu papa Bira Sène, sunu papa Ndiame. Waaw, di leen nuyu ñoom ñu ne CNG ñëpp, di leen wax ne ay nit ñu baax lañ. Yàlla na ne Yàlla defal jàmm. Dem naa ñu déglu ma, ma waxtaan ak ñoom, ñu déglu ma, ne ma baax na, demal, dinañ lu ci mën a am, dinañ wax li am, dinañ ko wax sa ménagère. Waaw, incha Allah. Boobu ba léegi nag maa ngi toog di déglu quoi.
Mais ñu déglu la te yow demoo fa reconnaître say erreur, xamal leen ni waxuma nga dem ñu déglu la, nga dem xamal leen ni da nga tooñ, da nga def erreur, dama bëgg ngeen baal ma, ndax nit ku dul juum amul ci.
Loolu laa fa wax nag. Dama dem ne leen dama juum, tayuma ko, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Loolu laa fa wax. Te nañ ma tontoo itam, am naa yaakaar ne dinañ ma baal parce que c'est la première fois mu dal ma si laam.
Non, bu dalee bu desee ci Bira Sène moom, xam naa ne dina la baal, ndax mbër yàgg naa def erreur, mu xam ne kii sama doom la, dafa juum, mu jéggal ko. Kon le président du CNG Bira Sène, ñu ngi lay tàllal loxo, ah, di la ñaan nga jéggal Mbaye Gouy Gui. Ginnaaw Yàlla dogal na ne adversaire am bi mu doon bëreel am ak moom problème, jéggal na ko. Ki nga xamante ni mooy le promoteur Ibrahima Diop jéggal na ko. Kon pour man CNG de lutte bi war na koo mën a jéggal quoi, ñu jàll ci leneen, parce que mbër mbër la, champion la, xale la, te dafa nekk ci yoon, te waa Refane dañ ko yónni yàqamti ko, te Bawol Bawol yi dañuy yàqamti bésu Mbaye Gouy Gui. Mais li ma neex après combat bi, ñoom booy ñoom Abdou Sène taxaw, booy bi, booy mbër mi Ahmed Lagrouse, mais loolu mais la nga def ko.
Non, bàyyi Balla, xanaa moom loolu nag ñu bëri ciy réere mi. Non, déglul, loolu ñu bëri ciy leere, ñu bëri ñu ngi ciy réere mbir. Il faut ma leeral. Dama bëre ba pare, toog ñu bëre ba pare, dem ci plateau bi ñu usuwaar, ñu ñëw. Bin ñëwee léegi ñu war a génn, ma dox ne gars yi an leen génn, ñu ne ma gars yi ñoo ne ci biti. Ma ne leen yan gars yi ñoo ne ci biti? Ñu ne ma gars yi yëmbal yi ñoo ne ci biti, te fekk na samay supporters ñibbi nañ. Yaa ngi may dégg, Baye Balla? Ma ne leen léegi luy problème bi? Gars yi ne ma doo génn. Ma ne leen damay génn dem, man ñii bu nañ ñëw ñu rayante, mooy loolu. Xam nga.
Mais li ma ree ñaari fan mooy bi nga nee booy bi, mais nga ni ñana may xaar ci biti.
Waaw, ma ne ko dane ma am na ñu lay, ma ne ko ñu may xaar. Ana booy yi, sunu booy yi, ana ñu?
Foofu daal fulla rek nga am.
Fulla ak fayda, Baye Balla. Man ba ma dee mbay ba léegi, man awma lu may tiit. Man nit ñi xam nga lu ñu may wax, yow soo am fit gu ëpp sax moo lay daane. Parce que xam nga luy problème bi, man aw du ma bàyyi. Man Bawol Bawol laa, yaroo mi dinaa màgge fi.
Xam nga du ma bàyyi. Barke maam Seera Fall du ma ba. Tey jii man nit laa laajal gars yi sax. Nit day am ak man problème sax ñu naa ko du ma wàcc. Ku ne day ñëw wax ma ne la wàccu ma. Mais dafa am yoo xam ne xam nga rek léeg-léeg mooy lool. Sa yaramay tàng nga doon nga doo bëgg yenn image yi di génn sax di kii. Mais man barke Alxuraan lépp lu góor di def man naa ko te tàppatuma dara. Mais léeg-léeg nag da ngay moytu daw lu bëri parce que foofu la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll. Mais bu nu waxante dëgg rek, am na boo yoo xamante ni say adversaire lañ, say jow tamit war nga leen mën a may chance ci làmb.
Dëgg la.
Parce que lu ci mel ni ay laay goote boo yooyu bu na amoon combat, ah, sa diggante ak ñoom combat bu neex la.
Bëri nañ mu daan ma.
Waaw, mais instant bii waaw.
Mais lamb Da ngay daan nit ba pare, Yàlla sunu borom def mu féete la kaw. Te loolu moo am sama diggante ak moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defar carrière am mu gën a rafet. Mais wax dëgg teg naa sama bët feneen. Baye Balla, Baye Balla, man dama war a bëri jeeg champion yi ci kaw.
Yaa Pam Ndoye.
Non, Pam Ndoye mënuñu bëre. Mënul dëkk Grand Dakar gii, nekk écurie Fass, Medina ak Grand Dakar gii di benn. Ñu bëgg a bëre, loolu ay rayante la fi indi te yooyu dépassé nañ niveau boobu.
Booy boobu nag booy koy moytu guddiñ toll ni bari.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, Pam Ndoye bu dëkkut koon ci côté yi ma jël ko daan ko jël bu gaaw.
Booy boobu neexut a daan.
Mais Fass gii lay ñëw di entraîner fii. Samay booy dañ ko fay fekki rek problème am.
Mais bokku leen écrit.
Déggoo ma de, bokkuñu écrit, mais xam nga luy problème ba dadul xel di diggati Fass fii di fa entraîner, loolooy problème bi. Léegi ku ne am nga mafia bu dëgër këcc boo xam ne bu bakkan jotee ñu teg ko. Baye Balla, te man la ma yor daa wér wóor péng.
Moom sama mafia dëgër na. Mafia ñoom Abdou Sène la.
Abdou Sène.
Ak ñoom Ahmed Lac Rose.
Waaw kay, ñoom Ahmed Lac Rose, sama gaay yi. Sama gaay yi Sandaga, ñoom Babacar bu Mod la ma Cheikh Thiaw, sama doomu ndey, sama xarit.
Non, mbay guy gi bu meree lu ko neex lay wax ñi muy ànd.
Non ba non, xam nga rek Baye Balla. Non, bañ a xeex. Barke Serigne Bamba, bu meloon ni man dañuy raag ba dugg fu dara newul, parce que man yaa ma gën a xam Baye Balla góor. Man amul genn ci àdduna ku may humilier ci dara ci àdduna. Amul.
Boo déggee ma wax loolu, ñoom dañuy jéggale quoi. Yow da nga leen di wax lu neex.
Mais xam non, ñoom samay nit lañ, parce que xam nga lu tax dañ may comprendre, parce que tey jii mbër mu takk ngem beneen mbër lay doon, beneen nit lay doon. Booy lu ne lañ may wax, ñëpp a ma yab booy mi dinaay fii, lu ne lañ may wax. Man feek bëreewu ma du ma mbër, bu may bëree rek laa doon mbër kese.
Boo bëriwul doo mbër.
Bu ma bëreewul du ma mbër, Baye Balla.
Booy bëri rek ngay mbër.
Billaay wallaay, bu ma bëreewul comédien laa ci mbedd mi.
Xabtali la.
Waaw, bagage yeeg yooyu.
Xabtali ngay takk moo bari.
Takkuma dara.
Xam nga mbay guy gi gàllaaj bi moo soxor, gaa yi wax nañ, gaa yi wax nañ loolu de.
Yoruma dara, lépp Abdou Sène ko fi indi rek, ay pa ay ngànc la indi rek. Xam nga ngàcc yoo xam ne moom boo ko takkee ay garab yu jógee ci kàdd, ay ngàcc yoo xam ne ci kàdd la jóge, xam nga kàdd moom daa am ay dégg, looloy yëngal sa yaram rek mooy lool, yaa ma gën a xam.
Mais Bantamba TV ngay waxee nga ne ku la jox Quench moom waxuma ko, Quench moom du laal sa avance. Moussa Ndoye nga wax. Quench ak Ama Neex.
Ama Neex. Waaw.
Yow da ngaa fekk ñi gën a xor ci lébu yi.
Boole naa ci Déglul, boole naa ci sax Tyson 2.
Doon ci ay ndaanaan. Tyson 2.
Men.
Tyson 2 mën na la may sens bu ko neexee.
Waaw, mais Boole naa ko ci.
Yow ñi nga filim ñi yëpp bu la neexee may la sens.
Xam nga lan laa bëgg nga xam. Làmb ji kenn rawut kenn, xam nga lu fi am. Yor say supporter mën a bëre daan ay nit, ay mbër, ñu xam ne daan nga ay mbër. Ñooñu mënuñu ma bañ ci làmb, dama def sama preuve, def lu leer ci làmb, moo tax tey jii nga ñëw fii di ma jël. Leer na ma la leerut? Def lu leer a tax nga ñëw dégg Bantamba TV day ay caaxaan. Du jël benn mbëru coxo coxo de. Mbër bu fi def dara rek la ñuy jël. Leer wane preuve ñu jël la, boo wanee gut preuve da ngay xaar ba wane preuve ñu door laa jël teg la ci yoon. Wan foofu laa toll, moo tax nga jël ma. Maa ngi ñoom làmb la, dañ ma war a jël ñu bëre neexal ko ba mu neex. Xanaa moom bu ma ñëwaatee di bëre, barke Alxuraan damay duy arène nationale ba mu fees dell.
Booy ñëwaat.
Bu may dikkaat di bëre dama koy duy ba mu fees, tëj caabi ji, dugal sama poche.
Loolu nga wax.
Billaay wallaay taala, fii laa la ko wax.
National bi neexut a.
Déggoo ma de, bu may bëriwaat dama koy ron ba mu fees, ma tëj, dugal caabi sama poche. Bàyyi Balla, man ngay waxat de, borom Ndakaaru man ngay waxat, borom Sandaga.
Temps yi wóolu nga sa bopp.
Non, wóolu sa bopp bu ma ko deful, bu ma wóoluwul sama bopp, bàyyi Balla, ñaan ak man lan lañ ma war a mën a wax. Xale bu ndaw doon xale di entraîner am doole, man li muy def am fit, lu may tiit. Papa Dieye ne sama ginnaaw, sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, ah lu may tiit, sama papa Bada John Fallou Fall Touba rek, sama doomu ndey, sama xarit rek, fu mu taxaw sama ginnaaw rek waruma tiit dara. Fallou Fall Touba, sama doomu ndey, sama xarit, Mor Baye Fall, Malick mécanicien, Mass centenaire, sama doomu ndey, sama xarit. Ñooñ bu nee sama ginnaaw lan laay tiit? Mbay Fall, Mbay Ndereb, man ay gars yi topp sama ginnaaw di ma jàppale rek te Yàlla tax. Mbër mu ma ci jël te amoo moyen dama lay daan. Ma wax la ko tey, boo jëlee sama combat Yaakaar ci avance bi nga jël lekk, rey nga sa bopp.
Yow sa avance mos nga ci lekk dara wala lépp ci gàllaaj?
Sama avance du ma ci lekk dara.
Lépp ci gàllaaj?
Non, defuma ko ci gàllaaj de. Boo yi laa koy jox ñu lekk ko, jox ci sama yaay. Yaa ngi may dégg? Dimbali ci ñi néew di doole yi. Boo yi laa jox ñu lekk ko, dimbali ci néew di doole yi, jox ci sama yaay, li des garaawut.
Ñaata nga laal?
Ci lan?
Bii passé.
Combat ban bii jàll? Combat bii jàll weccal lañ ma ci fay rek, isa fayuñu ma ci 600 000.
600 000.
600 000 kay. Bàyyi balla foo ne man mbër mu ndaw laa nag.
Doo bàyyi sa xel mi ngay.
Bàyyi
Yow bëgg ngaa laal 600 000 di laaj ay ñoom ku Doo wax li fi ne.
Waaw, mais loolu du dara. Déglu ma.
Gàtt gàtt laal nga cinq.
Déglu ma, Tafatine.
Gàtt gàtt laal nga cinq.
Tafatine sunu mag.
Gàtt gàtt laal nga cinq.
Waaw, da nga may déglu, Tafatine sunu mag. Daa dikk fii di bëre, jóge ci combat ñaata 150 000, ñu dugal ko ci gala 20 millions. Xool ci gala Gaston bi 20 millions mook ñoom Issa Pouye bi. Ci combat 40 000 la jóge, ñu dugal ko ci gala 20 millions.
Moo gis muy fayeku tey ay millions ci 40 000 la commencé.
Mais non, dafa bëri combat 40 000 pare di xaar beneen combat, ñu ñëw jox ko 20 millions avance ne ko téyel pour kalaaf. Loolu fu loolu dafa loolu bàyyi ba.
Parce que ñeenti combat la.
Lamb nag moo toll foofu, bàyyi balla. Lamb moo toll foo xam ne amul niveau. Xam nga niveau bi fan la? Waneel say preuve, wane say supporter, wane li nga doon si lamb, def fi lu leer ak amateur yi bëgg la. Te bàyyi balla, man xoolal samay lamb yëpp, man amateur yi mu bëgg. Su may bëree amateur yi duñ tardé, ñëppay ñëw parce que xam nañ ne damay tuus, damay yëngal ba keroog may bëree. Ñi ànd ak man ndànk ndànk lañ may wax. Yaa may dégg? Te bu ma la jàppee da ngay xool foo tëdd rek, teg teggi ba nga defeenu rek. Du ma jàpp di xaar dara, teg teggi ba nga defeenu. Kon xam nga ne mooy loolu.
Mais maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, ma bàyyi la, émission bi neex na trop. Kontaan naa ci ñëw fekk la fii nga xamante ni moom mooy Médina. C'est pas la première fois ma la fi fekk. Fekkoon naa la fi at yu bari ci ginnaaw. Ah, yàlla nañ fi yàgg a fekkente nag ci barke Yonent bi. Ah, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Am naa mbégte ak contentement ci dalal bi nga ma dalal.
Dëgg la, waaw, maa ngi kontaan ci yow bu baax, Baye Balla. Yow nit ku baax nga, taalibe Serigne Touba nga, yàlla na yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu nag sama papa Dieye, di ko wax mention spéciale. Sama papa Dieye seen mention spéciale, yaak say mbokk ak say xarit ak say am di jàmm ak say jabar, taa say nabu, taa say, taa kumba. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ak ndey kumba, jabaru Abdou Sène, sama xarit, sama doomu ndey Fallou Fall, waa Géejawaay, sëñ Fallou. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Sama papa Dieye daal aw ma fayam, yàlla mi am fayam yàlla na ko fay ci barki Seydina Mohamed, moo njabootam, ñoom Njàmme Ibrahima doomam Njàmme, ñoom ñëpp, Samba Thiam, Seex, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Laay Pata depuis Fora maa ngi koy béggee. Ah, nit ku baax, laay Pata mi ngi Fora. Nit ku baax, maa ngi koy béggee.
Waaw.
Moom it Bantamba TV lay béggee.
Yaa ngi may dégg, Baye Balla. Maa ngi bëre béggee Papis la Mbote, sama doomu ndey, sama xarit. Maa ngi koy béggee di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Petersen, képp ku naa yokkal ma jaay la, maa ngi lay béggee. Man ba man commerçant la, Baye Balla. Man du ma bëre rek pare xëy di tëdd de, damay bëre ba pare dem ci marché bi dem di liggéey. Maa ngi béggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Babacar bu Móod la ma sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy béggee. Daam Cissé, Laat Cissé, Pono, ñoom Moussa Diop, Pape Mbaye, Omar Sos, Modou Fall, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Petersen, képp ku ma tuddul rek mooy lool. Maa lambaay jib seen góora góora bu baay taala, maa ngi koy béggee baax, sama doomu ndey, sama xarit. Kooku man rek lay topp. Di béggee sama gars yi, ñoom Saaxo Tidiane, ñoom Yoro, xam nga am mafia bi, ñoom Mbay, xam nga sama Amet Tamba prisonnier, ñoom Youssou Cuukel, gaa yëpp. Xam nga di béggee ñëpp, di nuyu sama jigéen bi toog, di nuyu Mariama, di nuyu waa Medina Rue 13, bàyyiwuma kenn. Medina 1 ba 45, maa ngi béggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Maa ngi nuyu Seer sama rak, bàyyi laat sama doomu ndey, sama xarit itam, maa ngi koy béggee bu baax. Aliou Thiobe sama grand, sama xarit Bada, maa ngi béggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu waa Colobane nag, sama mag yi ne foofu, Cheikh bu mbay guy gi ak sama mag sëñ Modou Ngom, ñoom Assane Ngom, Lamine Ngom, Ousmane Ngom, maa ngi béggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Ñoom Abdou Khadir, Baye Mor, képp ku ne Colobane daal, maquette man Cheikh bu mbay guy gi, sama mag, sama lépp, maa ngi koy béggee. Di nuyu waa Colobane ñëpp, ñoom Baro Sita, képp koo xam ne tudduma la rek sama xel a fattu, mais bëgg na maa béggee ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Fallou Fall Touba nag war naa laa booleeg moom Baye Balla, nit ku baax, ku man social, di jàppale ay nit. Fallou Fall moo ko waa marché Ocass yëpp, maa ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin yaa rabbal alamin. Baye Jili Sall xel kom, jërëjëf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mais du ma ñëwee fii rue 13, Wala diggante rue 13 ak rue 11 angle Blaise Diagne. Sama xel dina dem ci Modou Mboro, sama rakk la, Alaaji Ablaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Laay Pata depuis Fora. Mbokk yi, di leen xamal ni bég nañu, waaye ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Booy réew mi laaj na defaraat réew mi, xaw ma dañ ko war a sang réew mi, xaw ma dañoo war a sàkk sarax, ndax réew mi yàqu na ci waxante yu ñaaw. Réew mi yàqu na ci loo xamal sa morom ci lu ñaaw rek nga wax ko. Réew mi yàqu na ci loo xamal sa morom ci lu ñaaw nga wax ko. Réew mi yàqu na ci yàq sa deru moroom doomu aadama ni yow. Réew mi yàqu na ci wax ju ñaaw. Réew mi yàqu na yaxeet. Li ma gis ci réew mii dalatul samam xel de. Wax ju ñaaw, wili pande doomu aadama ni yow, te jullit jullit ay mbokkam. Doomu aadama buy dund ci kaw suuf war ngaa xalaat ñetti fanu bàmmeel, wala bés bi nga njëkk a fanaan ci biir bàmmeel, ba lépp looy jël di ko ceg ci deru doomu aadama rek war nga ko xool. Nanu defaraat jikko yi, nanu defaraat comportement yi. Réew mi yàqu na de. Bëri na ay doomu aadama yoo xamante ni fi mu nekk nii dañu dem ba dañoo traumatisé. Xam nga lu ko waral? Wax ju ñaaw ju ñu jël teg ko ci seen der, ñu koy woyaale. Am na ñoo xamante ni nelawatunu ba yàndoor ndax yàq bi nu yàq seen der, toroxal bi ñu leen toroxal. Ay waay, nanu yërëmante suñu biir, nanu ànd te Yàlla tax, nanu joxante loxo. Réew du naat mukk fekk xol yu laabul. Dëkk ci benn réew bëgg réew mi naat te xol yi laabul, ku ci nekk saa boo xëyee yaa ngi jël paaka di jéem a rendi sa morom. Waa réew moom fu mu jëm? Réew moom du dem de. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Fii commencé wunu ànd defar xol yi, xol yi doon benn, ànd defar jikko yi te Yàlla rek tax, réew mi du dem de. Lu garaaw laa leen di wax. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te soppi jikko yi ci barki Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla raxas suñuy xol ba mu set wecc ci tilim tilim, ba duñu wax lu ñaaw te duñ ko def. Nañ leen yéenante jàmm, jàmm ci la lépp xaj. Innamal axmaalu binniyaati, yéene moo ëpp doole fay jëf. Ku ci nekk loo yéene sa morom, jàppal ni billaahi wallaahi tallaahi ci sa kaw lay këpp. Ku ci nekk lu ñaaw loo daan def wala loo daan waxal sa mbokkub jullit di ko teg ci daram te du dëgg, balaa ngaa dee di nga ko gis. Ndax Yàlla gëmmul, nelawul, jaawalewul jëfi kenn ak morom mi. Nañ leen xoolaat bu baax li ñuy def ak li ñuy wax. Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje suba incha Allah. Ñun la ak yéen du jeex de. Bu neexee rabbi samaawaati wal ard, dañ leen di bëggal ba mu neex. Ah, xaru tabaski bi xanaa maam Cheikh non di nga am mbay guy gi dina la jox, du la seetaan.
Ci kilifa gi lay dem.
Jéey seen tamit dina la jox, loolu du ko seetaan. Maam Cheikh, yow faaw nga am incha Allah.
Man bi ko mbagg laa yor.
Loolu dara, jaajëf. Waaye ban bégtu mbagg mënoo sant Yàlla.
Mbagg ku ko yor yow fi mu ne nii kilifa yooyu ngay song, Papa Dieye wala Aziz Ndiaye.
Ba Abdoulaat.
Non, wala Abdoulaat Ndiaye. Papa Dieye, bu sa waay ñëwee maam Cheikh jox ko xar. Waaw, maa fi yebal.